Salut la famille, j'espère que vous allez bien. C'est votre ambassadeur. Aujourd'hui, nous sommes à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu ñëw nag doontu si xool suñu frère étudiants yi. Frère, ñu ngi lay ziar.
Oui, delloo ziar, l'ambassadeur.
Tur bi naka la?
Bassirou Ba.
Bassirou, tey yaa ngi ci micro étudiant. Tey nag concept bi mooy li ma metti campus wala li ma neex campus. Mais li ma leen njëkk laaj mooy lan moo la metti campus?
Bon, je vais dire li ma métti campus mooy comme on le constate tout le monde rek, mooy rang yu guddi yi léeg-léeg, parce que da ngay bëgg a reer, ñëw gis rang yu day gudd lool. Xam nga aussi lu ñu gën a métti mooy bitig yi seen jaay yoo xam ne dañ koy yokk.
Mu cher lool.
Voilà, mu cher lool. Donc loolu depuis daaw yàgg naa daf nga si vidéo. Ñëpp def na si vidéo. Donc loolu bokk nañ si li ñu gën a métti métti métti. Mais principal bi daal mooy rang yu guddi yi.
Lan moo la gën a neex campus?
Bon, li ma gën a neex campus nag ba mooy ambiance bi entre famille. Saa nga toog chambre tàng, nga wàcc ci suuf ci espace vert bi comme ni ñu ko defee nii, maanaam retrouvaille bi. Des fois tamit samedi, yaa ma gën a xam samedi.
Yaa ngi jël ci xale yi campus wala?
Waaw, non, man moom dama ko bàyyi gars yi quoi. Man mën naa joxe, mais man moom.
Sama gars yi, c'est à vous de suivre. Ah, nee na jëlul ci xale yi quoi. En tout cas, ça a été un plaisir.
Oui, ñoo ko bokk, le président.
Merci beaucoup, frère.
Jaajëf, jaajëf l'ambassadeur, jaajëf.
Voilà sama gars yi, comme toujours, ah, maa ngi taxaw ak ñaari étudiant, maa ngi toog ak ñaari étudiant, autant pour moi dañoo toog de. Ah sama gars yi, ziar naa leen.
Delloo ziar, sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar baax.
Copain, ziar naa la.
Delloo ziar mec, naka moom?
Waaw boy, yow dama mel kafoo nga de.
Nice quoi.
Sama gars yi, voilà sama gars yi, tey nag dama leen bëgg a poser deux questions wala sax trois. Donc bi ci njëkk mooy dama lay laaj, frère, d'abord naka nga tudd?
Man maa ngi tudd Mamadou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Momo Info, voilà.
Donc merci beaucoup Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye, yow lan moo la gën a metti campus?
Waaw, métit bi moom buñ koy xool dañ koy accenté fi nga xamante ni mooy service médical d'abord, ndax service médical nekk na loo xamante ni waroon na di jël étudiants yi, voilà, en charge, ndax da ngay gis benn étudiant boo xamante ni dafa feebar, ñu yóbbu ko foofu noonu, mais il aura tous les problèmes pour maanaam ñu jël ko en charge, ndax day nekk benn problème boo xamante ni daal kenn du mën a xam, parce que hier donc laa fa mujjee jógee yóbbu fa sama benn camarade boo xamante ni dañ ko faa teg. Te dans ce cas là il était, voilà, tellement, voilà, doo comprendre avec exactitude lan moo xew ci service bi, ndax étudiants yi au moins dañoo waroon bu ñu demee foofu noonu ñu jël leen en charge, taxawu leen, def matuwaay yi ci war. Boo jógee foofu.
Yow da nga gis ni matuwaay daal dafa des daal, dafa des.
Dafa des trop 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 trop.
D'accord, loolu kon yaakaar naan dañ ci dégg.
Très bien. Léegi boo jógee foofu, campus da ngay xool, wala rang yi, wala day metti trop. Te ñun xam nga ne, voilà, am na ñoo xamante nii dañuy jàngi, des fois tardé fii, tardé fa à cause de ces rangs, ndax rang yi moom metti na trop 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 trop. Booy dem restaurant da ngay rang, ngay dem toilette da ngay rang, voilà, ngay dagg ticket da ngay rang. Loolu ay voilà, loolu daal war nañ cee xoolaat neneen quoi.
D'accord.
Voilà, war nañ cee xoolaat.
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow léegi léegi. Copain, yow naka nga tudd?
Man Moussa Balde laa tudd quoi.
Moussa Balde. Moussa gentleman, dig naa duñu wax ca kaw nag, mais Moussa da ngay wax ca kaw nag.
Waaw.
Moussa, yow lan moo la gën a métti campus?
Ok, à vrai dire sama copain bi jaar na si léegi, te pour dire vrai moom ñun loolu la ñuy déplorer nii quoi, mooy surtout service médical bi. Loolu kese laa am lu may wax quoi. Mais à part ça moom lépp nice ah.
Lépp tranquille quoi. Moussa, yow mais mooy nuru ci gars yooyu nan de ah. Mais Moussa, lan moo la gën a neex campus social?
En fait, campus social moom, pour dire vrai, lu fa nekk moom fii rek la amee en fait. Yaa ngi comprendre.
Muy lan?
Mooy lan? Copains yi, ah. Sa copain yi surtout, yaa ngi comprendre, mooy esprit social bu fay daw quoi, yaa ngi comprendre. Loolu la quoi en fait.
D'accord, loolu mooy li la gën a neex campus.
Yeah.
Moom mooy yow lan moo la gën a métti campus? Léegi lan moo la gën a neex campus, autant pour moi?
Waa, li ma gën a neex biir campus moom bokk na ci maanaam dund bi nga xamante nii ñi ngi koy dund, muy dund boo xamante nii jàmm da ko lal, maanaam amitié tamit lal ko. Nga dem sax ba maanaam campus social bi day dem sax bay takk ay sëy. Te kon loolu noonu dafa nekk.
Kon am na ñuy takk sëy?
Bien sûr que oui, am na ñoo xamante ni.
Mais man je savais pas de am na ñuy takk ay sëy fii kon.
Bien sûr que oui.
Yéen ñu jàngaloo léegi ngeen takkante seen biir.
Bien sûr que oui, am na des projets de mariage yoo xamante ni fii la juddoo ba maanaam Yàlla dogal ñu fondé ci des familles. Kon loolu tamit dafa nekk benn vie boo xamante ni, voilà, c'est tellement important, voilà. Kon donc daal maanaam vie en société bi ñuy wax kon mi ngi fi exister bel et bien. Te nag li may ñaan les nouveaux bacheliers ak ki képp koo xamante ni am nga bac, maanaam il faut aller découvrir la vie estudiantine, parce que dina la jàngal lu bëri ci àdduna. Voilà, merci beaucoup.
Ça va soxna si, na nga def?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Tur bi naka la? Nga xool caméra bi, xanaa nga am kersa.
Non.
Tur bi naka la?
Khady Traoré.
Khady Traoré, d'accord. Yow étudiante nga à l'université?
Waaw.
D'accord. Khady, tey dama la bëggoon laaj lan moo la gën a neex campus social?
Campus social leen neex na ma si mooy partage bu ñu am fii ak étudiants yi comme famille, parce que mën nañu wax fi mooy suñu seconde famille. En plus, boo fi nekkee campus social dina la permettre di nga mën a jàngi comme il le faut et tout daal.
D'accord.
Waaw.
Lan moo la gën a naqari campus?
Campus daal, xataay bi.
Campus dafa xat.
Torop sax, surtout chambre yi. Xat na torop, dañuy mel ni ñuy superposé wu suñuy tëdd. Loolu moom dafa métti. En plus rang yi tamit dafa énorme. Rang yi
Mais nag xam nga campus social foo xam ne université la, ñëpp a fay daje, du coup mënul am, mënoo fa am comme place bu mel ni comme sa kër. Mais quand même peut-être mën nañ gën a améliorer maanaam condition de vie bi quoi.
Mën nañ ko gën a améliorer.
D'accord. En tout cas, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Tur bi naka la?
Awa.
Hawa, très bien. Hawa, yow étudiante nga à l'université?
Waa, étudiante laa nii.
Hawa, yow lan moo la gën a neex campus social?
Campus, lu ma si gën a neex mooy maanaam solidarité bi fi am. Étudiants yi dañuy partager fii. Noo fi sonn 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 sax, boo fi ñëwee di nga gis koo xamante ne dina la aider, dañuy entre aider wu quoi, voilà.
Hawa, lan ngay déplorer campus social, maanaam lan moo la gën a métti?
Rang bu bari bi xanaa, rang bu bari bi ak toilette yi ni muy mel et tout, mais à part ça moom ça va de cool.
Mais toilette yi, il paraît que peut-être yu góor yi, pavillon góor yi ñooy xaw a tilim ak yooyu, mais yu jigéen ñi moom set na quoi.
Ah, yu jigéen ñi day tilim de, setul de.
Mais toilette yi te pavillon yi am na ñoo xam ne ñoo koy prendre en charge. Est-ce que nekkoon yéen étudiants yi aussi am na benn rôle bu ngeen ci war a jouer, mooy di leen ci jàppale ci set gi, parce que buñ ñu ngi koy raxas, ñu ngi defar et tout?
Waaw, yenn ñi moom xam nga week-end bi dañ koy entretenir, mais week-end bi xam nga ñëpp duñ fi nekk. Week-end bi ñoom ñiy liggéey foofu noonu dañuy dem. Léegi nag étudiants yi parfois dañuy génn ñu defar ko et tout. Mais parfois la nii rek. Nekkul chaque week-end lañ koy def.
En tout cas, merci beaucoup Hawa, ça a été un plaisir.
Waaw, ñoo Waaw.
Dafa mel ni da nga doon dem restaurant di añi sax. Eh, aca maa lay bàyyi Hawa.
Ok.
Ça va ku ziar naa la.
Delloo ziar lu wér, frère.
Tur bi naka la?
C'est Mohamed Niass.
Mohamed Niass.
Oui.
Mohamed, lan moo la gën a neex campus?
Campus, lu ma gën a neex mooy 18 heures campus quoi. 18 heures campus moom c'est autre chose quoi.
18 heures campus nga toog di gens ci xale yi.
Waaw, toog di gens fii naan café mooy loolu. Voilà, c'est autre chose quoi.
D'accord, et quoi d'autre, lan moo la gën a neexaat?
Ak parfois samedi soir nii ànd ak booy dugg corniche mooy lool.
Ah booy dañuy faral di tëkkale takkusaan UGB ak takkusaan U4, mais du benn de.
Non, du benn, du benn, parce que foofu yëpp ay CEM la, ay primaire quoi, mais lycée baa ngi nii quoi, lycée bi mooy UCAD.
Lan moo la gën a naqari campus?
Campus social, li ma fi gën a naqari nag bokk na si rang yu métti yi dans tous les côtés. Lépp loo bëgg daal da ngay rang, restaurant yi, dans les toilettes, boutique yi, soo bëggee jënd dara da ngay rang daal, dafa métti quoi. Inscription partout, partout, fépp métti foofu daal vraiment.
Mais selon toi, lan lañ mën a def tey ba réduire loolu nga xam ne mooy problème bi dina étudiants yi di ko dund, muy rang yu métti yi, xaar bu yàgg bi?
Bon, lu may gën a li waxal rek mooy surtout ma restaurant bii nii argentin boo xam ne ubbeegul deux semaines de cours. Loolu gars yi daal war nañ ci wax quoi, pour gars yi mën a ubbi restaurant boobu noonu. Métti na trop, métti na trop franchement. Boo xoolee deux restaurants kek ñoo fi ubbi fii nii. Étudiants yi daal dañuy bëgg a réviser, mais dañuy rang rang ba sonn avant ñu dem réviser franchement.
En tout cas, merci beaucoup frère.
Ok, merci beaucoup.
Ça a été un plaisir. Ça va soxna si, nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Tur bi naka la?
Seynabou.
Zeynabou. Zeynabou, tey dama la bëgg a laaj en tant que étudiante à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, lan moo la gën a neex campus social?
Campus social bi, comme ni ñu nekkee nii, xanaa xam amitié bi fi am ak solidarité bi fi am. Loolu tamit, loolu moom neex na moom, ndax am na ñoo xam ne ren ngeen xamante dañ lay jàppee comme sa bopp.
Maanaam nouvelle famille bi quoi, bi nga ñëwee ñi nga xam ne xamoo leen woon, ñu dem ba nga créer benn famille ensemble quoi.
Ensemble, boo amul ticket mën na laa may ticket, boo yorul lekk mën na laa jox lekk.
Mais yéen lan moo tax comme yéen jigéen ñi maanaam du ngeen may góor ñi ticket quoi, yéen seen moromu jigéen rek ngeen may ticket?
Man moom damay may ticket, man moom ku ma xam xam damay may ticket, damaa baax.
Mais à part ça, wax nga ma li la neex ci campus social bi, lan moo la gën a naqari ci campus social bi?
Campus social li ma gën a nakari mooy pavillon jigéen ñi. Jigéen dañoo salte, jigéen dañoo bëgg def ay mbalit.
Mais pavillon jigéen ñi man digg naa day set, day rafet, macha Allah, day xeeñ neex, dañuy cuuraay.
Moom salte de liiwul, setul moom. Ii setul, mais H moom dégg naa set na, mais fii moom ak rang bi, rang bi métti na, dama rang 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 ba sonn, ba sama foie yëpp dañoo dem.
Kon rang bi war nañ ci wax.
Rang bi dafa métti.
Loolu mooy
War nañ cee waxaat. Lekk gi métti na, bala ngaa lekk sonn.
Il paraît que moom lépp da ngay rang, sangu da ngay rang, añ da ngay rang, inscription da ngay rang, boutique yi sax da ngay rang.
Lépp da ngay rang, da ngay rang. Ak góor ñi fas seen kanam yi, am na góor ñoo xam aimable ñu, dañoo soxor.
Xale yu góor yi aimable leen waaye étudiants yi da ngeen war a aimable.
Am na yoo xam ne da ngay ñëw di wax ak ñoom ñuy aju.
Rek kay.
Ngay rus, amoon maa bëri kees sax. Loolu moom naqari na.
Eh, de leen fecc seen kanam yi nag, ñaaw dafa doy sëkk, mais ñaaw boole ci nag di fas sa kanam day gën a métti. En tout cas, merci beaucoup.
Ok, bye bye.
Guys, as you can see, now we are like at the campus of Cheikh Anta Diop University. We are trying to ask some questions to the students right now. Hello, sir.
Hi dear.
How are you?
I'm great. What about you?
What's your name?
My name is Sergio.
Yeah. So today we got two questions for you. The first one is, what do you like more on the campus?
Thank you so much, my dear. Just I will not be long. Just what I have to say is that in the campus, when we are here, we live in family, and sometimes I can have a ticket and I can go with my friends. He May have ticket and he can give me a lot of tickets.
Oh yeah, sometimes you might not have tickets.
I say, and sometimes the only groups, like Pular, Serer or Jola, come here to show their culture. It's only that.
Which is like amazing according to you.
Yeah, right.
All right. So what do you hate more on the campus?
What I hate more in the campus is that, like in Pavilion RA, our bathroom are always dirty, and I dislike it. I'm serious, yeah.
Always dirty, but there are some guys who clean like the pavilion, I think.
Yeah, it's not some guys who clean the pavilion, but it is us.
To do that.
Yeah, to do that.
All right.
Right. Okay, thank you.
Anyways, thank you so much.
Okay, thank you too.
It was a pleasure meeting you.
Okay, me too. Thank
Bro, what's up?
Yeah, I'm good. How about you?
How you doing?
I'm good.
What's your name, by the way?
My name is Omar.
Okay, Omar. The question of today is, what do you like more on the campus? That's the first one.
Okay, thank you so much. So it is a privilege to have you here. So what I do really like in this social campus is about the social doing of all the students. Because when you are here, you say knowledge, you say, solidarity, everything, everything.
Love.
Yeah, of course, you share love.
All right.
That's what I like the most.
That's what you really like more about the campus. So, what do you hate more when it comes to the campus?
Maybe some noises, because sometimes when you are at ease, some
Noises you said, but we are talking about campus social, social campus. I mean, like who talk about social campus, talk about noises, talk about vibes, talk about ambience, stuff like that.
But sometimes my staff makes some noises. That's what I hate the most.
There are like some exaggeration about the noises.
Yes, of course.
All right.
Like when you are at ease or when you are discussing about friends to share knowledge, there are some people who make noises.
Gotcha.
Yeah, but everything, this is a bond, a bond of respect, of friendship and gratitude also.
It's All right. Thank you so much, Black Man.
Welcome.
Thank you. Have a nice day anyway.
Thank you so much.
Bye bye. Thank you guys. Voilà sama gars yi, toujours ah, comme toujours à l'université Cheikh Anta Diop, mi ngi taxaw beneen doyen ni. Voilà copain, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Papa Gora Ndir, je suis le coordinateur de Nouvelle Vision Touba Mbacké.
D'accord Papa Gora, tey dama am deux questions yu mu war a laaj étudiants yi. Bi ci njëkk mooy lan moo la gën a neex campus social?
Waaw, li ma gën a neex campus social, c'est la fraternité étudiant ak moroom, ni ñuy dundee dundin bu am solo, dundin bu daw yaram, ku am partagé ak sa moroom, ñoo bokk lépp, bokk ndey, bokk baay, passé suñu vie ensemble. Ça me plaît vraiment sur les étudiants quand même. Loolu moo gën a neex ci étudiants yi.
Papa Gora, yow lan moo la gën a métti campus social?
Campus social yi aussi, ça touche les étudiants, parce que damaa jàpp ne fu ñu war a yokkee kenn waru fa wàññi, et que j'ai vu que bi ñu ñëwee am na ay pavillons yu ñu wàññi. Étudiants yi ñu ngi dund des énormes difficultés yu nga xamante si nii ça me touche le cœur. Su ma sañoon ñëpp dañuy loger, su ma sañoon ñëpp nekk ensemble, ñu nekk dans une cohésion sociale bu nga xamante si nii day dàq lépp, parce que étudiant ak moroom étudiant bi bu dee jógee fu sori di paas rek, ça amène un problème vraiment.
Kon étudiants yi dañu am jafe-jafe logement.
Ah, bien sûr que oui, bien sûr que oui, surtout ren ak nouveau bachelier yi di ñëw, parce que mënoo wàññi ay pavillon, ñooñu am ay difficultés d'abord. Nouveau bachelier yi di ñëw, bu ñu ñëwee war nañu rencontrer ay difficultés. Ci yow maa ngi lay gis sûrement ngay di nga leen di dimbali ci ku lu mel ni inscription en ligne, pré inscription. À chaque fois maa ngi gis say vidéo muy circuler, nga leen dimbali di leen guider. Donc côté bi nga mën yaa ngi leen di guider. Donc côté bi waa COUD mën nañ ñu ci dimbali muy côté logement bi. Côté boobu loxo étudiant jotewu fa, donc seen loxo moo ci jote. Bu ñu sañoon ñu interpellé leen ci loolu, ñu ñëw dimbali ñu ci loolu.
En tout cas doyen, merci beaucoup, ça a été un plaisir. Kontaan nañ trop ci taxawal doyen bu mel ni yow ah.
Des étudiants, je suis vraiment content.
En tout cas merci beaucoup, portez-vous bien.
Suma waay